Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bisimilah, yi kon ñi continué waat ci safar yi ñu baaxoo di leen ko toppal. Mu mel ni kon sëriñ bi démb mu ngi doon sant Yàlla, di wane ne Yàlla jox na ko ngëneelam lu màggali, waaye wurusu ngalan rafet gu mu rafet ak taaru gim taaru ak gànjuru gim gànjuru, dafa mel ni xolam moo ko gën a gànjuru. Yàlla dafa jël wurus rek cuub cuub ko ci xolom, moo tax ay wëyam doon loo xam ne lu rafet la. Madda ilayya fadlaahu fadlaul azim wali fuaadi nasaxa durra nasim. Yàlla tàllal na ma ngëneelam lu màggali, waaye nocc na wurusu ngaran dugal ko sama xol. Maanaam daal sama xol dafa mel ni dañ ko cuubee wurusu ngalan nu muy rafetee, moo tax lu ma wëy rek lu rafet lay nekk. Waxaat ne sama borom mi fee sax ba faw nandal na ma ci géej gi leeram ya ci lurut may jéng jëm ci kudut moom. Ba ma nandalee dama mandi nekk jalaal waaye nekk kamal, doon ko mat sëkk. Nee na bi ma nekkee ci géej gi nag, ci la jiitu fa duusu géej gi, ci la ma Yàlla nandal loolee. Yàlla hubbu na sama xol ba may ñibbi di dellu samay réew, booba la hubbi sama xol dalal ko, waaye ñoŋal ma walis lépp loo xam ne xeeti xiif la. Sama borom subhanahu wa taala fexe na ba ñoŋal ma ca. Kon ba tey loolu moom lay continuer ak ñun incha allahu. Tey ñu war a dalee ak yéen xaawaltu sukurahu la daa turaabi baxdal muqaasaati la daxtiraabi. Sëriñ bi neen xaawaltu sàkk naa, sàkku naa sukurahu ak cantam moom Yàlla, maa ngi sàkku ak cantam. Fan nga koy cante? Mu ne la daa turaabi, fa sama suuf, baxdal muqaasaati, gannaaw sama jànkuwante, la dax tiraabi, fa sama tumuranke ba. Sëriñ bi neen maa ngi sàkkoo sant saa borom subhanahu wa taala ca sama suuf, fa nga xamee ne mooy sama suuf, mooy suuf si ma gën a bëgg, mooy suuf si Touba. Kon ba tey màggal gi day firndeel rek sëriñ Touba xamoon na ne bis dana ñëw ñu yóbbu ko Touba, ndax foofu lañ koy màggalee ci waxtu ne doon da ci njaarim la ko commencé woon di ko def ni saa su ñëwee ñi di ko màggal. Leen bis na ñëw mbindee fi di ñëw Touba di ko santale Yàlla ci loolee. Moo tax mu ne gannaaw ba nga xamee ne Yàlla dindi na ci man sama tumuranke bi, kon nag léegi damay sàkku rek di sant Yàlla fa sama suuf ca Touba, di ko sant foofu rek. Xaawaltu sàkku naa sukurhoo ak cantam moom Yàlla. Fan nga koy cante? Mu ne la daa turaa bi, fa sama suuf te mooy Touba. Bandal muqaasaate, gannaaw ba nga xamee ne noonu jànkuwante nañ ak man di ma bundu xatal, la dax tiraa bi, fa sama tumuranke bi. Gannaaw ba nga xam ne noonu ñi ngi may fitnaal di ma teg ay nattu ak i musiba, léegi nag tàggoog naag loole. Léegi nag li may fex rek heure bu ne may sant Yàlla ci sama suuf. Ndeysaan. Jasa u rabbiya, payuk sama borom, alla si mooy ki nga xam ne moom Yàlla lahoo aji nekk la ñeel ko almasir mujjuwaay ba. Xaada womatal na lii ñeel ma el man xam-xam naafi an buy aji jëriñe maxan nusoor ànd koog ndimbal ya. Nee na Yàlla mi nga xam ne mbir yëpp day mujj delluwaat ci moom. Laa ilaha illa huwa ilayhi almasir, loolu Yàlla wax. Yàlla nee na mbir yëpp amul benn buur ku dul moom, te mujj waay bi yëpp ci moom rek lay dellu. Wa ilayhi yurji'ul amru kulluhu. Kon nag wa tawakkal alayhi wa maa rabbuka bi xaafilin waaw amma taxmaluuna. Moo tax mu ne payu sama borom moom Yàlla mi nga xam ne mujjuwaay bi ci moom dong la jëm. Waaw, lépp day mujj delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Nee na payam nag moo ma womatal xam-xam yoo xam ne day jëriñe waa ay ndimbal. Ndimbal yi nag mooy yowmal xiyam. Kon pay yi ko Yàlla pay, Yàlla mi nga xam ne moom moom lépp, moom moom mujjuwaay bi, nee na pay yooyu moo ko womatal xam-xam boo xam ne day jëriñe kese.
Waaye ak ay ndimbal itam ba tey pay googu Yàlla pay ko ko moo ko womatal. Jasa u rabbiya payuk sama borom alasi Yàlla mi nga xam ne lahoo aji nekk la ñeel ko almasir mujjuwaay ba. Xaada womat na lii jëmee ci man el man xam-xam naafi an buy aji jëriñe ma an nusur ànd koog ndimbal ya. Li ma womatal ay ndimbal daal ba fu ma gestoo am ndimbalug Yàlla, li ma womatal xam-xam ba ma géeju ci xam-xam te xam-xam yépp yuy jëriñe la, mooy pay gi ma sama borom subxanahu wa taala payal boppam, moom mi nga xam ne mbindeef yëpp dañuy mujj delluwaat ci moom. Jasa usil jalaali payoorug Yàlla muy borom màgg gi, wal ikraami ak terale gi, nafa dàq na daaye samay noon bi, xaadate womat na lii jëmee ci man maraami sama càkkuteef. Ba léegi pay lay wax, ah pay rek ñoo koy def, am pay ko Yàlla defal. Moo tax bu la Yàlla payee wallahi sa noon yi danañ wedam, ah sa noon yi danañ wedam. Boo gisee ñëpp ku mel ni Cheikh Mamadul Muntaxa pay ak Yàlla la yor, moo tax bañ ko du yomb, ah bañ ko du yomb ndeysaan. Moo tax ñoom bu leen Yàlla defalee lii rek pay ci boppam ñooy mujj di dàq seeni noon, waaw pay ñooy dàq seeni noon. Moo tax ñoom bu leen Yàlla fayee rek seen fay yi leen Yàlla fay mooy dàq seeni noon, waaw loolu moo tax nit nag boo amul dara, boo amul payoorug Yàlla mën nañ laa bañ, mën nañ laa nangam, lu ne mën nañ la ko def te doo am benn pexe. Waaye nag booy liggéey Yàlla moom ba Yàlla fay la, pay ci boppam ku ko gis rek donte dalaa noonee woon sax dana mujj bëgg la ndeysaan. Moo tax na payoorug Yàlla muy borom màgge ak terale ki, ñaari turam yi nga xam ne moo ne tabaaraka ismu rabbika sul jalaali wal ikraami, Yàlla de ku barkeel la, ku bëri yiw la. Turam yi nga xam ne mooy jalaal di al ikram, ndax ci lay terale doomu aadama yi, mooy borom màgg ki di borom terale ki. Waaye nag balaa muy jëflante ak yow ci teral fokk mu jaar ak yow ci jalaal, waaw nattu ne dana la ko teg. Moo tax ne payoorug Yàlla muy borom màgg ki ak terale gi nafaa dàq na daaye samay noon, waaye xaada woo mat na lii jëmee ci man maraami sama càkkuteef. Payug Yàlla yi ma jox daal moo ma dàqal samay noon, woo matal ma sama càkkuteef. Xam naa ne lii moom rek la bëggoon, noonam yi sori ko, waaye Yàlla indil ko lam doon sàkku ci géej gi yëpp. Xarabati daw na al ahdaa u noon yi turam mboolem seen li siwaa modarati jëm ci fudu di ma lor si, wa kulluhum te képp ci ñoom xaaba perte na sawa an ci yem, ñoom ñëpp ci yem. Sawa an dañoo dagg xam sa gi. Mu ne noonu yëpp daw nañ jëm ci furut di ma lor si, fu ne kenn dootuma lor si, ñoom ñëpp léegi dañ may wëttandiku di daw. Buñ déggee ne maa ngi sàngam sax duñ fa nangoo jublu mukk, ñoom ñëpp daw nañ bàyyi ma fi. Te nee na ñoom ñëpp perte nañ, sooy nañ, mooy seen yaakaar tas na, mooy nàkk na lañ yaakaaroon, mooy génne gi ñu ma génnoon yóbbu ma ci tukki bi dañ may Faati. Léegi dañ mujj ne ñoom ñëpp amul kii amul kaa, dañoo mujj rek perte sooy, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn yéene, mooy dañ ma bëggoon alal gi rek. Moo tax mu ne xarabati daw na al ahdaa u noon yi muy tubaab yi turan mboolem seen li si waa modarati jëm ci fudu di ma lor si, wa kulluhum képp ci ñoom xaaba sooy na, sooy mooy perte, sawa an cig yam, ñoom ñëpp ci yam, ñoom ñëpp perte. Taslimu rabbi sëlmaluk sama borom bi lantihaa i gu ànd ko ci lu dul muy am yemukaay, ma salaatihi gu ànd ko jullem alal bahaa i Yàlla na ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy aji taaru ji. Nee na salaatu salaamu suñu borom goo xam ne buñ ko doon wax daal du am benn foo xam ne foofu lay yem, ak jullem Yàlla na ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy al bahaa. Moo tax mu ne taslimu rabbiya sëlmaluk sama borom bi lantihaa yi gudut am yemukaay, ma salaati ànd ko jullem gudut am yemukaay, alal bahaa i Yàlla na ko Yàlla sotti ci yonent bi nga xam ne mooy aji taaru ji. Al bahaa i buñ ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmain, mooy koo xam ne léppam rek dafa taaru, nga xam ne day weesu sax jëmmam, waaye ba ci jumtuwaay yi ko Yàlla jox rek moo njëkk a taaru. Ba tey mu ne alaamal na ko sotti yonent bi nga xam ne xaala fa wuutu na ko wuutu nu rafet, annaasima aji way way xaside gi, aji way xaside gi, annaasima aji way xaside gi, mu jublu ci bopp moom sëriñ bi, fil haali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay bi tamit ëllëg yamal xiyaam. Wala huta mbir moom Yàlla wakiilun aji seede la alaama naqulu ci lii nga xam ne wax nan ko nun Sëñ Tuubaa ci xaside gi. Neen salaatu salaam googu nga xam ne du am yemukaay, bu ko yonent bi sottee, bu ko Yàlla sottee ci kaw yonent bi nga xam ne mooy al bahaa u mooy ko taaru ki, na ko sott ci ba tey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne man Sëñ Tuubaa mii maa ko wuutu, man mi wéy xasida gi maa ko wuutu ci àdduna, wuutu ko ci àllaaxira. Sëñ Tuubaa dafa doon yonent bi ci baatin, dafa doon yonent bi ci saay, lépp ci la doonoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naa ne ko wax ne laa samtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jami al masali, taxoog naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku moom kenn waxaale su doon na ko saahir ga doon na ko baatin ba. Koo xam ne dafa tëqoog yonent bi du tàggoog moom, kooku xam ngeen ne doon na ko ci saahir, doon na ko ci baatin. Bu dee njëriñu yonent bi, Sëñ Tuubaa neen doon naa ko alal la si awrasanil manafia, bu dee alquran doon naa ko alal la si awrasanil kitaaba, lépp yonent bi ko doon loo nag ci coobare borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ne salaatu salaam ko Yàlla na ko Yàlla sotti ala man ci kaw yonent bi nga xam ne xaala fa wuutu na ko wuutu nu rafet, anaasima aji way xasida gi fii la xaali moo xam fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay bi ëllëg yamal xiyaam. Walaahu te Yàlla wakiilun aji seedal ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax nañu ko. La daal seede na ko, mooy jàkkaarloo na ko, nga xam ne ku ko weddi itam Yàlla sama borom subhanahu wa taala moom seede na ko. Mbokk yi, mu mel ni xasida googu ñu war ko cee teg muy safaru bamsasin junnatun ak safaru bamsasin jannatun. Ba tey li ñu baaxu wax rek, ku bëgg a seet delluwaay yi mën nga caa dellu, waaye firi woon nañ ko. Waaw, ku dem ci Telegram bi wala du ñàkk YouTube da nga ko ca fekk incha allahu. Firi woon nañ ko ci jamono yoo xam ne am na mbokki taal bi ko doon sàkku ci ñun, ñi leeraloon ko incha allahu. Ku ci dem da nga ci mën a gindeeku. Su ko defee kon mën nañu jàll ci yi nga xam ne moom leeralaguñ ko, fireeguñ ko. Kon safaru bamsasin junnatun ak jannatun, defe naa ne waxoon nañ gënee li ci nekk, ndax ñaari xasida yu am doole lañ. Waaw, ñaari xasida yoo xam ne képp ku leen di jàng rek sa borom dana dindi ci yow feebaru xol ak feebaru jëmm. Xasida yi moom ñaari xasida doy waar la, safaru bamsasin jannatun ak junnatun yépp ceeb nag. Léegi bii di ci topp nag mi ngi tudd safaru xamsasin safaru bihi. Boo déggee loolu mooy safar gi nga xam ne mooy 1345, mooy at moom at ma ca topp ci la Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daal di wuyu ji borom subhanahu wa taala, ñu yóbbu ko Tuubaa ca njaarim. Loolu mooy xamsasin. Xamsasin xaal ko gi juróom la, miim gi 40, siin su wow si 300, 300. Beneen siin su tooy si mooy 1000 ans, junni at, muy 1345. Moo tax booy xool def ne safaru bihi, safaru bihi, ku nekk xam ne ne safaru bihi loolu kot la, waaye dafa bëgg wax na rek lii mooy sama juróom-ñaareelu safar. Sama juróom-ñaareelu safar, safaru bihi. Boo xoolee baatab bihi, xaa gi 5 la, baa gi ñaar la, muy juróom-ñaar. Mu bëgg laa wax ne safaru 1345 ci gàddaay yonent bi, su ko defee nag mooy sama juróom-ñaareelu safar goo xam ne màggal naa ko man Sëñ Tuubaa di ko safar. Kon Sëñ Tuubaa sax daraan safar, daraan safar. Moom bu weeru teroo rek commencé naa bind ay xasida. Bu dee ñun niñ koy defee nii nag mooy bernde beeg jàng kaamil ak nangam, te loolu yëpp Sëñ Tuubaa sax da ko daan def ci njaarim. Jàng kaamil moom mosut ko. Gis nga njaarim rek tabaarkalla, gis nga bis bu ne danañ fa jàng juróomi kaamil. Loolu yëpp moo ko santaanoon, te daa bokkoon ca ña ko daan def nag, daa bokkoon ca ña ko daan def. Kon mu ngi tàmbalee fii, waxoon naa leen xasida gi di safru bam seen junnatun ak jannatun, loolu firiwoon nañ ko, moo yemoon ci wallahu ala ma naqul wakil. Kon xasida gi dafa am tarjumaan joo xam ne dafa am lu muy wax ne da koo jaayanteeg borom subhaanahu wa taala, wala Yàlla da koo jaay mu jënd ko. La ko Yàlla jaay 28 la, waaye li nga xamee ne sëriñ bi jënd na ko ba tey 28 la. Defe naa ne nag yàgg nañoo gis sëriñ bi di wax ne jaayante na ak Yàlla, jaayante na ak Yàlla nangam, bàyyi nangam, du ma lekk nangam, du ma wax nangam, du ma mooy Yàlla nangam. Yooyu moom yëpp booy dox ci xasida yi, lu mel ni xasida ak Wasilatu Ruba ak yu ci bëri, da nga gis ne jaayante yooyu yëpp dana ko wax. Léeg-léeg mu ne jaayante na ak Yàlla juróomi mbir, jaayante na ak Yàlla nangam nangam nangam, yoo xam ne mën nga see xam léeg-léeg dara par dara, ba man cee teg sa bët, ba man koo xam ne lii la jaayantoon ak Yàlla. Waaye bii moom dañoo gis ne dafa wax ne Yàllaa ko jaay, Yàllaa ko jaay. Kon loolu moom digganteem ak borom subhaanahu wa taala. Xam nga da nga daan dégg sëñ bi ne jaayante na ak Yàlla marchandise moo xam ne du ma ko lekk, Yàlla jox na ma njëg. Waaye bii ne moom sëriñ bee joxe njëg, Yàlla jaay ko. Moo tax mu ne baaxa jaay na allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe, xan kaati bi walis aji bind xaasihil xuruufi yi xaraf samaaniyatan juróom-ñett la ko jaay wa asrina ak 20 maalin ci alal. Ñi ne ko lan ak lan la, mu ne ba ak sa, su ak ba, mi ak ma, ku ak ju, xa ak sa, sa sa sa, xu, wa, sa, ni, ja, sa, xa, xa, hu, ri, li, ra, ma, mu, na. Gis nga, waaye wastaraha jënd na leen minhu ca moom Yàlla. La Yàlla la ko Yàlla doon jaay, wastaraha jënd na ko moom Sëñ Tuubaa ki bindi xasida gi minhu ca Yàlla. Ñaata la ko jënde? Mu ne samaaniyatan ba tey moom it juróom-ñett wa asrina ak 20. Lan la? Mu ne a ba ja da xa wa sa ha ta ya ka la ma na sa ha fa da xa ra sa ta sa xa sa sa xa sa. Gis nga, kon xam naa ne lu xaw a xoromu la nag moom ndeysaan. Waaye nag day jàngale Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne digganteem ak borom kenn doxut ci, amul kenn koo xam ne dox na ca. Xam ngeen ne bokk yi sëñ bi xaadallahu maxtaaralahu dafa warloon digganteem ak boromam ci yen ko boppam. Muy bis bu ne foofu mu nekkoon ci njaarim, bis bu ne danañ fa 25 nit Wala 28 nit, ndax ca la bokkoon Cheikh Mahamadul Moustapha, ci la bokkoon Cheikh Mahamadul Fadal, ci la bokkoon Sëñ Tuubaa mii ci la bokkoon, ak yeneen 25 yoo xam ne bis bu ne danañ jàng juróomi kaamil. Nga xam ne ci misaal buñ jullee fajar ñaari kaamil, tusubaar benn kaamil, takkusaan ñaari kaamil. Léegi nag ñaari kaamil lañ daan jàng ci fajar ga, benn ba moo yóbbaale bu timis ba. Ñaari ñuy jàng ca takkusaan nag, benn ba moo yóbbaale bu gexe. Mooy bis bu ne daal juróomi kaamil. Daan na wax ne sama juróomi kaamil yi de, bis bu ngeen demee ba bàyyi ko benn bis rek, ëtt na tukki, Yàlla leem dëndam bi. Daan na Yàlla de daf maa waxoon, daf maa xamaloon damay leem dënd bi, muy tukkal àdduna. Waaye nee na man la rus ci samay kaamil yi. Daan na bu ngeen xamoon kaamil li muy jëriñ de, ba ci tubaab ba ci tukkul ba sax, maanaam kii nekk tey Amérique, Espagne di jaay, njëriñ lu muy am bu ko yëgee ak bu ko yëgut, ci kaamil yi ci lay bee ko. Moo tax kaamil yi ñëwul 28 ñoo xam ne xarafi Tuuba lay tolloog, xarafi Tuuba moom lay tolloog. Nga xam ne bis bu ne danañ jàng juróomi kaamil ba ilaa yawmil baax si. Nga xam ne ñoom fu ne loolu rek mooy seen liggéey. Loolu fu ne boo demee ci Tuuba am na fa, foo dem ci bari bi Sëñ Tuuba, fu ne ba ci gànnaar sax, kaamil yooyu da ngay gis ne dañ koy wëyale. Waaw, waaye ci njaar yi moom dañ fay jàng juróomi kaamil. Waaw, nga xam ne kon moom ci boppam la ko Yàlla bëggoon a teg. Am na benn bis sax ci gànnaar, Yàlla bëgg a wàcc musiba mu rëy. Sëñ Tuubaa na ko bu ko wàcc ci jaam ñi, gàll ma ko man kenn. Yàlla na ko ah, dañuy waxaale ñun ñaar de, danga may warul bis bu ne juróomi kaamil, su ko defee ma bañ koo wàcc. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na kaamil yooyu noonu la demee, man maa wax ak Yàlla na ko bu ko wàcc, gàll ma ko. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko ah, man Yàlla de dama koy jaay, waaye nag bis bu ne nga jàng juróomi kaamil, bis bu ne, bis bu ne sa dund yëpp, bis bu ne juróomi kaamil. Kon kaamil yooyu gis nga foo dem ci kër Sëñ Tuubaa yi rek gis nga ne dañ fay fonk jàng kaamil. Ko nekk na ci njaari bi rek wala nekkul ci Tuubaa wala ci gànnaar, waaye Sëñ Tuubaa fu mu mës a nekk rek dañ fay fonk jàng kaamil. Kon lu muy jaayanteeg borom subhaanahu wa taala la. Nga xam ne moom ci boppam rek ba mu nekkee njaarim ci palanteer bi la daan taxaw na jox leen mu jukki, buñu daan jàng kaamil ñu jox ko jukki mu jàng ba noppi. Waaw, bis bu ne, waaw, bis bu ne amul benn bis tat. Gis nga njaarim daaray kaamil bi moo ko fa def, ndax bi mu ñëwee 1902, 1913 nag ci la taxawal daaray kaamil boobu. Moom la joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mu daal di ko seng. Waaw, ñi di fa jàng kaamil nag, li yëpp ngir loo xam ne da ko signé woon borom, am lu ko Yàlla jaay, am lu ko Yàlla jaay. Léegi nag sëriñ bi nag jënd ko, nga xam ne moom jënd gi mu ko jënd da koy warlu di ko def ci waxtu ne. Nga xam ne jënd googu sëriñ bi jënd ko ci boromam, la muy teg la mooy warlu na bis bu ne di jàng alquran mook ñim ko séq ci 28. Lu tax tuddut baatam alquran ne moom laa ko jëndee? Xam na ne Yàlla comme 20 xaraf ak juróom-ñett la ko jaay, moom it da koy jëndee 28. Waaye xarafi abjad yi moom boo koy xool rek, alquran lu muy rëy rëy fu ne génnut lii. Xarafam yëpp boo ko doon xool mooy xarafi abjad rek la. Am na aaya ju ñëw ci alquran sax booy xool: muhammadun rasulullahi wallazina maahu asidaau ala alkufaari ruhammaau baynahum taraahum ba ila axiril aya. Aaya jooju boo ko xoolee 20 xaraf ak juróom-ñett yëpp ñu ngi ci 20 xaraf ak juróom-ñett. Te gis nga itam Tuuba moom it boo ko xoolee mooy tolloog 28, 28 boo ko àndadee moo lay jox 28 ba tey. Gis nga kon moom 28 ab limam la. Moo tax lim ko jëndee mooy ñi nga xamee ne moom la formé woon ñu doon ab équipe, te moom mu 28 leen di jàngandoor ak ñoom kaamil ñi di ko jox jukki muy jàng comme nañ koy jàngee. Ngir lan? Yàlla wax gi mu ko wax na ko ah, man mii di sa borom de damaa soxla dénd bi muy tukkal aduna. Su fekkee nag soxla gi ma ko soxla attan nga nattu yi, maanaam su fekkee daal attan nga nattu yi mooy dama koy jaay. Sëñ Tuubaa ne ko ah, su fekkee nar nga wàcc benn musiba ci kaw suuf doomu aadama di loru, kon nag teg ma ko, am naa njëg gi. Yàlla na ko njëg gi mooy bis bu ne danga may warlu ne danaa jàng juróomi kaamil, bis bu ne juróomi kaamil. Moo tax ci njaarim ku ne xam na ne barab la boo xam ne barab la bu keemaane. Am na benn bis sax bi ñuy laajte ak lemp, mu ne bind leen sama njaboot indil ma. Dañ doon laajte ab lemp, mu ne bind leen sama njaboot indil ma. Ñi bind njabootam gu góor gi gu jigéen gi yëpp ñëw indil ko ko, mu ne ñii duñ samay njaboot. Ñi dellu bindaan njaboot gu góor gi, mu ne déedéet, waxuma ñii de. Ñi bindaan njaboot gu jigéen gi ci boppam, mu ne waxuma gi.
Mu ne sama njaboot dëgg-dëgg bu ma doon am njaboot ci kaw suuf mooy ñooñ alquran. Daan ne ku xam jàng mii ñuy def, loo am ci àdduna da nga ko indi bokkook ñoom. Daal dina leen kaamil yii ñuy jàng te muy 28 ñi di ko jàng bis bu ne juróomi kaamil, moo tax réew mëpp di am jàmm. Daan na ko ba ci tukkal ba ca France sax. Commerçant ba nekk France di jaay di kontaan di am bénéfice, jàmm ji muy am mu ngi juddoo ci kaamil yi ñuy jàng ci njariñ. Waaw. Daan ne barab bii barab gënut ko. Moo tax daan na wax ne fii ci njaarim de ku fi ñëw di ñaan àdduna danga ko am, ku fi ñëw di ñaan alaxira danga ko am. Ndax dafa am ci boori jumaa ji am na barab yoo xam ne Sëñ Tuubaa daan na fa joxoñ ne fii ku fi ñaan àdduna ku ne Yàlla daan lu ko defal ba defal lu koy sama njort. Waaye ku fi ñaan alaxira barab bee suñu borom daan la defal ba defal lu koy sa njort. Gis nga? Kon kaamil yi da ko fonko lool, fonko lool. Gis nga? Kon Sëñ Tuubaa fu mu dem rek kër alxuraan dafay am. Dañ fay former ay équipe ñi di fi jàng alxuraan. Gis nga? Ba léegi fu ne 28 yooyu ñu ngi koy wëyal. Fu ne am ñoo xam ne jàng kaamil rek mooy seen métier. Maanaam amuñ beneen métier. Su ko defee nag ñi di leen fay, ñi di leen fay. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moo leen di fayal boppam. Ba léegi fu ne Sëñ Tuubaa mooy fay. Nga xam ne ñi koy jàngal kaamil yëpp moo leen di fay bis bu ne. Am na ñoo xam ne moo leen di joxe dépasse. Waaw, tabarkalla, loolu yëpp kon xam ngeen ne Sëñ Tuubaa la amul morom, loolu moom rek moo ko man. Kon nii la demee. Yàlla naroon a wàcce ay musibaam ci ay jaamam ngir jëlee fi nit ñi. Leem ab déndam. Sëñ Tuubaa na ko bu loolu nar a am teg ko sama kaw. Ñoom ñëpp mucc. Am na benn mag moo xam ne ci gànnaar sax da benn guddi dafa gént àdduna bi tukki ba mu xëyee wax ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko sa gént gi de sikk nekkut ci. Yàlla de loolu la naroon. Waaw. Waaw. Ma ne ko wàcc ko sama kaw, musiba ma ci boppam na nga ko wàcce sama kaw. Waaye Yàlla na ma nag jaay goog nag dama koy jaay. Sëñ Tuubaa ne ko lan nga koy jaay? Mu ne ko bis bu ne alxuraan di jolli. Waaw, juróomi kaamil. Sëñ Tuubaa ne ko warlu naa kon bis ni ki tey bis bu ne maag samay ñoo ñuy jàng juróomi kaamil. Kon sëriñ bi jënd ko ci boromam, suñu borom teggi nattu wa. Kon kenn dootu ci xàccati, loolu dana ko leeral ci kanam. Kon mu ngoog moo tax mu ne baaxa jaay na allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkel na wa taala tey aji kawe. Xan kaatiba walis aji bind haasil xurufi yi xaraf. Samaaniyatan 8 wa isrina ak 20. Yàlla moo ma jaay man Sëñ Tuubaa 28 mu tolloog xarafi Tuubaa. Loo xam ne maalin la, maalin nag masdar la ci almaalu. Danañ wax am waalu guy tekki alal, di wax maalu guy tekki alal, di wax almaalu. Almaalu nag yii masdar la ci moom, maalu masdar la ci moom, am waalu masdar la ci moom. Waaye lëm cib la mooy xeeti marchandise yoo xam ne ay nattu la yoo xam ne Sëñ Tuubaa da koo nangoo gàllu. Yàlla na ko ah nooy mën a def ba mucc de mooy nga warul ma bis bu ne. Waaw, juróomi kaamil. Loolu daal boo ko defee moom sama digganteeg yow loolu yëpp dana mat. Moo tax kon Yàlla da koy jaay 28 yi. Moo tax mu ne maalin ci alal, maanaam loo xam ne marchandise la yoo xam ne Yàlla da koo nattu. Waaw. Mu ne ñu ne ko lan la? Mu ne ba ak sa ak su ak ba ak mi ak ma ak ku ak ju ak ha ak za ak za ak za ak za qu wa sa ni ja sa ha xa hu ri li ra ma mu na. Léegi nag wastaraha jënd na leen moom Sëñ Tuubaa binoo ci Yàlla. 20 yam, 28 yam ko jaay moom sëriñ bi jënd na leen. Ñu ne ko loo ko jëndee? Mu ne bi samaaniyatin ci 8 wa isrin ak 20. Ñu ne ko lan la? Mu ne a ba ja da xa wa sa xa ta ya ka la ma na. Dégg nga? Sa ha fa da xa ra sa ta sa xa sa sa xa sa. Gis nga? Au lieu que fu ne mu tudd baatam alquran wala 20 yi jàng alquran moom laa ko jëndee, déedéet, muy kaamil yu ñuy wàcc foofu ci njaarim di ko wàcc fépp. Au lieu que mu tudd ko, waaye xam ne ne bu tuddee 28 comme Yàlla 28 la ko jaay, moom it bu koy jënd 28 la. Te 28 yi ba tey mooy alquran rek. Maanaam da ko côté waaye niru lu naqaree xam. 28 ku nekk xam ne mooy alquran rek, alquran la ci jublu bis bu ni muy wàcce kaamil. Te kaamil ñoo koy wàcce, lim bi mooy nit ña koy wàcce 28 lay toll. Waaye nag juróomi kaamil lay ne. Te loolu bis bu ne moom lay nekk. Léegi nag au lieu que muy tudd di détail naan alquran la nangam, déedéet, waaye day tudd nit ña koy jàng rek. Lim ba na mu toll loolu la ko jëndee warlul ko borom subhanahu wa taala. Lu kéemaan dal moo tax ne wastaraha minhu bi samaniyatin wa ashrina abajada hawasa hatta yakala mana saa fada xarasata saqasa saqasa. Waaw, kon la ko Yàlla naroon teg moom ay métit la, ay musiba la.
Moom la ko Yàlla jaayee mu gàlloo ko, waaye lim ko jëndee nag mooy warul ko bis bu ne. Nga xam ne fu ne tey kaamil yi tey buñ toogoon tey rek ñàkk a jàng benn wala ñu jàng ñeent, ëdd na tukki. Sëñ Tuubaa ne buñ toogoon benn bis rek ñàkk a jàng kaamil yi, ëdd na tukki ci. Loolu kon defe naa ne musiba la. Léegi nag xew-xew bi mu ngi xewee woon ci safaru xamsasin safaru bihi. Maanaam xew-xew la boo xam ne mu ngi xewee woon 1345, mooy 1926 ci ati tubaab, 1926 ci ati tubaab. Bu dee gàddaay gi mooy 1345, mooy safaru xamsasin safarun bihi. Waaye safarun bihi loolu aw code la. Sëñ Tuubaa ba tey mi ngi lay jàngal ci xasida gi ne moom juróom-ñaari xat la safar. Ndeke moom daraan safar ñi nii ñu koy defee, waaye moom safaram moo daan jàng alquran ak bernde, yenn bernde yi ak di bind ay xasida di sant borom subhanahu wa taala. Moo tax boo jëlee baata bii, baa gi ñaar la, xaa gi juróom la, muy juróom-ñaar. Moo tax bëgg laa wax ne jaayante gi mu ngi amee woon ci safaru xamsasin 1345 ci gàddaay gi. Waaye mooy safar gi mu doon def safaru bihi, mooy sama juróom-ñaareelu safar daal ci gàttal, ndax bihi gi mooy juróom-ñaareelu safaram. Ndax 39 ci la woote màggal gi, 40, 41, 42, 43, 44, 45 nag léegi nag mooy safaru bihi. Ci la jaayante bi mu jaayantoon ak Yàlla xew. Waaw, nga xam ne heure bu ne rek gis nga kaamil yooyu ba jamono Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, ba léegi ba jamono ji may wax ak yéen ñu ngi koy wéyale. Kon loolu kéemaan la. Moo tax mu ne safaru am sisin safaru 1345 1926, safaru bii mooy sama safaru juróom-ñaareel ci safar, maanaam ci ma wootee màggal juróom-ñaari safar. Léegi mat loolu xasida gi moo tàmbali fii. Safa xayaati man hadaani aarifa bihi wa sirtu min fuyudin xaarifa. Safa sellal na xayaati sama dund, man Yàlla mi nga xam ne hadaani gindi na ma, xaarifa mbir moom may aji xam bihi ca moom, wa sirtu mujj naa xaarifa di aji tànq min fuyudin ci ay géejam yey bëbb ko tuuru. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo ma gindil boppam, moo sellal sama dund, lépp luy gàllankoor ak nëx-nëx amut ci. Yàlla moomee moo ma def ma am al aarifu billahi ci moom. Sëñ Tuubaa ku xam Yàlla la, dafa xamoon Yàlla. Al aarifu billahi, gis nga nee na al aarifu billahi, gis nga léppam da ko jëloon joxoon boromam subhanahu wa taala. Gis nga tawhidul aarifin yi rek lim ci bind ak tawhidul mukallim lim ci bind, kenn xamu nu mu toll. Te ku dem ba xam Yàlla nag, léegi ci Yàlla rek ngay tànqee, bu dootoo tànqati fenn. Moo tax ne wa surtout min fuyudin xaarifa, léegi mujj naa nga xam ne place boobu rek lay taxaw. Bu bëggee dara du tànq ci ndox yi ngeen xam, du lekk sunu ñam yi ñu xam, waaye Yàllaa koy jox ñam muy lekk, Yàllaa koy jox ndox muy naan. Moo tax ne safa sellal na ayaati sama dund, man Yàlla mi nga xam ne xadaane gindi na ma, xaarifa mbir moom mooy aji xam bi ca moom. Léegi nag wasirtu kon nag wax dëgg Yàlla nag mujj naa nag xaarifa di aji tànqee nag min fuyodin ci géeji Yàlla yey bëbb ya, muy géeju leeram. Léegi ci lay tànqee, ci lay naane, ci lay lekkee. Yàlla moo setal sama dund ba mu sell, moom moo ma gindi nag xamal ma boppam. Kon Yàlla xamal boppam. Fat daaniya jote na ma alxayu Yàlla muy aji dund ji, alasi mooy ki nga xam ne lay sa yi du faatu mukk. Waxaade womat na lii jëmee ci man fii xalimi ci samay xalima satwal mumiit songeeg aji faate. Nee na Yàlla muy aji dund ji te du faatu mukk, ku dul Yàlla na da nga faatu. Nee na moo ma jote, maanaam noonu ya ma doon yóbbu ca géej ga, ñoom ñëpp jamono ji may wax ak yéen ñoom ñëpp faatu nañ. Te lañ bëggoon rek mooy taxawal fi neen di fi nekk ak neen, heure bu ne neen yi di gën a jolli di gën a bëri, su ko defee ñi faat ma, lislaam taxaw. Léegi nag ñoom seen tabaxu neen ba daanu na, ñoom it faatu nañ, man nag ma des feek Yàlla, Yàlla daf maa jote. Waaye moo ma defal ci samay xalima gi loo xam ne xalimaam gi lu muy tuuti tuuti fu ne ndeke Sëñ Tuubaa nee na xalimaam gi bëri na ay secret de. Bu ko laalee garab, garab gi dana wax. Bu ko laalee ab xaj, xaj bi dana wax lu set. Bu ko junjee tubaab yi, bu leen ko gëddee rek ñu ragal, ñu tàppet. Xalimaam gi secret songe la ci Yàlla def, nga xam ne lu ko waay song rek, xalima gi ci boppam la lay duma, te du la laalal ak loxoom, du la laal dara ngir kattan gi nekk ci xalima gi rek. Waaw, xalima gi lu mu ko joxoñ rek mu tàkk, lu mu ko joxoñ bu bëggee mu loru dana loru, kenn mënu ci dara. Kon fadaaniye jote na ma alxayu Yàlla muy aji dund ji, alaji moom mi nga xam ne lay sa yëmoot du faatu mukk. Waxaadate womat na lii jëmee ci man fii xalima ci samay xalima zat wal mumit songeek aji faate. Maanaam daal ku ma song ku ne sama xalima gi bu ma la ko junjee rek isaara rek nga daal di tiit ragal, wala ca saasa ngay faatu ca saasa. Loolu Yàlla ma ko defal. Kon loolu def naa moo gën a garaaw ay bale fetal ay kënu. Rafaani yëkkati na ma arafiu Yàlla muy aji yëkkatiku ji, Rafaan yëkkati goo xam ne xafadaa dana suufeel bi ca yëkkati googu mu yëkkati ma xeddaaye sama noon bi. Man xalaa ni képp ku may bañ nag in xafadaa suufeel ko ba faw, Yàllaa koy suufeel. Yàlla muy aji yëkkati ku jotey aji yëkkati ku ko neex, moo ma yëkkati yëkkati goo xam ne sama noon yëpp ñi ngi sama suuf, ñëpp maa leen féete kaw. Kon koo xam ne moom yaa ngi seen kaw, kooku kenn mënatul laa suufeel ndax Yàlla yëkkati na la. Moo tax mu ne kon nag ku may bañ ko ne rek Yàlla dana la suufeel ba faw, kenn mënu ci dara. Xaddama màbbu na maa la nga xam ne in banaa tabaxoon na ko lii ñeel ma mina darat ci ay lor. Waxaadani ta womat na ma moom Yàlla ma xaduroot ànd ko xéewali li jinaan ba kere sama tabi aljana. Gis nga moom lay firi nii rek. Nee na noon bi lim tabaxoon te mooy bëgg maa lor, bëgg may fitnaal, bëgg maa rey, te Yàlla jote ko, mooy faat ko bàyyi ma fi man ma di fi des man Sëñ Tuubaa. Nee na Yàlla nag daf maa bàyyi ma di fi des, mu ànd ko xéewali di fi sax waxtu ne noonu nag dee na ànd ko mbugal. Yàlla màbbu na lor gi mu tax gi nga xam ne moom la tabaxoon ngir bëgg maa lor, daane ko sama kaw, Yàlla màbbu na ko ci kawam. Moom faatu na nag ba faatu, faatu na ba dem ba dee. Yàlla nag lii man daf may womat ànd ko xéewali ba keroog sama tabi aljana. Moom nag safara la jëm, heure bu ne mbugal rek lay gis. Xaddama màbbu na maa la nga xam ne in banaa tabaxoon na ko lii ci man mi na darat ci ay lor. Noon bi daal lum kari yoo xaadani womat na ma téeram ba bi la ba sama borom goo xam ne te doom day sax ba faw. Neex may est-ce que ilaahi sama borom rabbi moom mi nga xam ne mooy sama borom bi may yar albaqi mu ci Yàlla texe goo xam ne day dappatoo rek ba faw, waaye moom mooy ki fi jiitu te jiitu am fu mu tàmbalee. Sahida seedal na lii ñeel ma allahu Yàlla bi an nii ne man Sëñ Tuubaa muuminun ku gëm Yàlla laa, wa muslimun kuy wéyee santaanem laa, wa muhsinun kuy def te Yàlla tax laa, waaye nag wa muminu dama cee dappitoo di sax. Nee na Yàllaa ma seedal ne man Sëñ Tuubaa muumin laa, muslim laa, muhsin laa, waaye dama cee dappitoo di sax. Nit ki mën naa doon am i ba noppi sax sax te waaye bu ci manqué rek.